Atum jàmm, atum naataange, noonu lañ leen di nuyoo mbokk yi. Bismillah ci jotaayu xibaar yi. Asalaamaaleykum. Li ci gën a fës te ñoom koo jukki dina bokk ca Caare Ngal gi. Foofee nag aw commune la woo xamante ni ma nga nekk ca diwaan bu Fatick. Ñetti village yoo xamante ni la ñu manqué ci la jamono bari na ndox, xal woo xamante ni daañu ci jaar ba ci sax courant. Tax na itam askan wa xëy wàcc ci mbedd yi, bëgg rek njiit bu réew bu Sénégal daal di leen dégg ci li nga xam ne moom moo di seen ay bëgg-bëgg. Daañu waxtaanee wàllu kaaraange ci li nga xam ne nag moom moo di waax yi. Association nationale des mareyeurs du Sénégal, ñoom ñooñee nag ñooy sàkku ci seen i ay ñooñ saa ñu duggati ci waax yi tam ñu càmmonteeg li nga xam ne moom la météo di digle saa su nekk, sol itam seen i ay gilet de sauvetage ak yeneen yu ñu xeetoo yoo xamante ni nag dina leen mën a muccal ci li nga xam ne moom moo di jëy. Démb xam ngeen xew-xew mu rëy nga xam ne nag moom moo am fi ci réew bu Sénégal di Dakar Arena. Youssou Ndour daal di fay tëgg, askan wi bàyyeekoo fu nekk ci àdduna wërngal këpp ngir rek teer si fi nga xam ne nag moom moo di ci réew bu Sénégal. Ñi sa des bu ñu jëlee ci li nga xam ne nag moom moo di teer wi, ñeneen itam tegu ci xàll wi ngir wutali fa nga xam ne moom moo di ca Dakar Arena. Moom Youssou Ndour, njiit bu Super Étoile, saafonte na bu baax a baax ak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di fans yi. Ñoom itam am na lu ñu laaj, mu di benn fan bu nekk ci weeru janvier ñu daal di tëgg lu ni mel. Mbokk yi, tënk yaa ngoog, léegi léegi ma dikk ñu faram fàccee. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu xibaar yi, door ko na nga xam ne nag noonee la ñu ko junjee woon. Caare Jal gi ab commune la woo xamante ni ma nga nekk ca diwaan bu Fatick. Foofe ñetti ci ay village yoo xamante ni ñoo nga fa nag la ñu manqué bari na ci la jamono wàllu courant, ndox ak itam xàll woo xamante ni nees mën cee jaar ba mën a doxi say soxla ci anam bi nga xam ne nag noonee la waree. Tax na itam ñu xëy wàcc ci li nga xam ne moom moo di mbedd mi ngir seen ay bëgg-bëgg mu mën a dales nopp. Aminata Goudiaby, Abdou Karim Bey ci reportage.
Ngexoox ay village la yu nekkee ci commune bu Thiaré Ndialgui. Ñoom nag nee ñu fi mu ne dañoo saa yi sonn, moo tax ñu bëgg ñu indi leen fa courant, ndaxte nee ñu dañu sonn ci lëndëm gi nga xam ni ci la ñu nekk ay at a ngi nii.
Parce que dafa yàgg, dafa yàgg ñuy xaar. Depuis très longtemps ñu ngi xaar électricité. Village yu ñuy wër yëpp am nañ courant, te pourtant ëpp ñu population. Di ñu gis ci commune bi ñu ngi sélectionné ay village di leen defal électricité, alors que les villages là gënuñoo ëpp ñu jaajël. Lu ne jéem nañ ko pour am électricité, mais dara. Ba léegi ñu ngi naan yéen a ngi ci programme bi. Li ñu bëgg mooy ñu am courant comme suñuy morom. Voilà, parce que dañuy def li suñuy morom di def. Voilà, ngeen gëstu ñu au moins. Bi ñu ñëw ci suba, charrette yaa nga ci teen ba. Boo amee ndox guddi ba guddi, minuit nga koy am. Ça c'est un problème. Suñu école am na six cours yu ñu tabax, defuñ ca dara. Clôture la ñu xaar, depuis lors amuñu clôture.
Leneen lu ñuy sàkku moo di ay bërëbu fajukaay ci dëkk yi di Jaajël, Jamsil ak itam Ngeekook. Ñoom ñëpp nag ci commune bu Thiaré Ndialgui la ñu féetee ci biir département bu Fatick.
Case de santé, foog naa fu 1000 am di dund normalement, bu dul case de santé sax, case xanaa yeyoon nañ ko, dara amuñ ko ci donc.
Seen marche ba nag ma nga jeexee woon fa nga xam ni mooy makkaanu sous préfecture bu Jaxaaw. Foofee nag ca kanamu adjoint préfet ba, liir nañu fa ab mémorandum boo xam ne dëxëñ nañ ci seen ay revendication yépp, di yaakaar ne nag kilifa yi daañu ci jot.
Ñeneen ñu bëgg seen i ay mbir kilifa yi jot na, ñoom ñoo di ña dëkkee ca Jabaay lañu. Xam ngeen ne ca région bu diwaan bu Njaareem la nekk. Foofee nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di waajur yi, la ñu bëgg mu di ñu tabaxal leen aw CEM woo xamante ni seen i ay doom daañu mën a jàngi ci anam bu mucc ayib, te itam du ñu am benn jafe-jafe wala bokk ñuy dox lu sori ngir egg fa nga xam ne nag moom moo di ca daara ya. Ñu teewlu ñi nga xam ne nag ñoom ñoo yoroon seen i ay kaddu ci micro Babacar Diouf ak Ndongo Ndiaye.
Ngi wax jafe-jafe njàng, jafe-jafe CM, jafe-jafe lycée, soriwaay bi lii tax xale yi del teel a bàyyi jàng. Bokk na ci jafe-jafe bi gën a màgg ci li tax xale yi di teel a bàyyi jàng mooy CM yi dañoo sori, ndax fii ak Ngoye 7 kilomètres wala 8 kilomètres nga di ko dox aller retour ci xale bu ndaw, loolu lu doy waar la, te daf leen di indil ay jafe-jafe ci seen wàllu njàng. Kon jafe-jafe boobu lu ñu war a saafara la. Te itam boo xoolee Laañaar tey yella na mu am CM, loolu moom lu jaadu la, lu ñu war a taxawu la, parce que lu jàmp la. Boo bàyyeekoo foofu tamit, maanaam élèves yi nga xam ne dañuy jóge ci CM yi war a dem ci lycée yi, loolu tamit gën a nekk beneen problème bu gën a garaaw sax problème mu CM bi, ndax xëy na Ngoye sori na lool lool, waaye xëy na ñu ngi def ay effort di ko dox ak a ñëw.
Waaye ñi nga xam ne dañuy bàyyeekoo ci CM yi war a dem ci lycée yi, foofu la problème bi di gën a grave, parce que diggante fii ak Njaareem du lu ñuy dox. Il fallait que da ngay obligé nga dem loger foofu. Yenn saa yi problème mu logement day am ci ñoom, jafe-jafe yi yenn jigéen ñu bëri, loolu mooy tax ñuy bàyyi jàng. Même xale yu góor ñi tamit am na suñu bëri ñoo xam ne boo commencé loger jàng weer, 2 weer nga commencé bàyyi, loolu jafe-jafe la. Kon soxla nañu CM, loolu lu jàmp la, waaye soxla nañu tamit lycée ci Ngoye, loolu tamit lu taxaw la.
Aw CM la ñuy sàkku. Xam ngeen ne laataa ngay dugg ci CM itam di nga am loo joxe, bokk na ci kayitu juddu. Lu ni mel itam jafe-jafe la fa nga xam ne nag moom moo di ca Vélingara. Wàllu kaaraange itam naka noonu tax na ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ŋànk yenn ci ay village joxante yoxo manko dóorandoo. Li ñu bëgg moom moo di seen i ay jafe-jafe ñu daal di koy saafara. Diwaan bu Kolda ak li ko wër, Abdoulaye Diallo.
533 borom dëkk yu gox Vélingara ñoo daje woon fii ci Vélingara ngir waxtaane wàllum karange, maanaam nan la borom dëkk yi mane lëkkaloo ak way karange gi ngir yokk karange ca frontière yi. Wàllum kayit juddu dafa bokk ci lu itel yile borom dëkk ak yeneen poñ.
Fii 533 chefs de village ñoo fi daje. Am na ay problèmes yi nga xam ne il fallait ñu waxtaanee ko. Ban problème la? Par exemple ñu wax pour affaire état civil. Am na ay xale yu bari yi nga xam ne amuñu kayit juddu. Loolu doo ko xam tant que examen ñëwul. Da ngay gis et le plus souvent ay xale yi nga xam ne dañuy xarañ ci école ba, ñoo ñali dàq ñu ne yéen amu leen kayit. Ñu waxtaan affaire pour affaire sécurité, pour kaaraange réew mi. Ñu waxtaanee tamit ci affaire immigration irrégulière. Des fois sax ay chef de village ñoo encouragé son doom pour ñu def immigration irrégulière. Ñu waxtaan tamit ci affaire taxe rurale. Donc dañu fas yéene vraiment fay taxe rurale bi à 100 % bu soobee Yàlla ak yeneen.
Facteur yu bëri ñoo leen tax a jël engagement bi ni mel la.
Les chefs de village ont signé, dañuy signé engagement pour travailler ak autorité administrative yi ak les forces de défense et de sécurité. Loolu pour aar réew mi, aar département bi, puisque département Vélingara dafa am frontière ak ñetti réew. Am nañu encore ay luuma yu bari ci département Vélingara. Par exemple boo jëlee luuma Manda, nga jël luuma Dinguiraye, nga jël luuma Jawbe. Luuma Jawbe ay millions ay millions nit ñoo fay daje. Donc flux migratoire bi dafa bari.
Way nguur gi ñoom it ñooy rafetlu ndaje bi.
Département bi nga xam ne ñetti réew lañu ko sekk, il faut ñu wax gestion des frontières, parce que dugg ba génn bi dina bari, passage non officiel yi, lu ñuy woowee passage non officiel. Donc yéen chef de village bi ngeen taxawee ne dañ ci waxtaan, loolu c'est parce que da ngeen bëgg ngeen assurer lu ñuy woowee sécurité ci dëkk.
Jiite Association nationale des chefs de village moom it teewe na ndaje bi, fi mu ñaax ay moromam chef de village ngir ñu boole seeni xol ak seeni xalaat ngir gën a jëmale seeni liggéey ca kanam.
Jàpp leen lim wi toll na ci 150 ci ay ndaw yoo xamante ni nag dugal nañ leen néegu góor diwaan bu Linguère. Ki nga xam ne nag moom moo jiite lu ni mel di docteur Mamadou Thioro Ndiaye. La mu bëgg itam bokk rek ci lépp lu ñeel wàllu rataxal diggante ak yenn xeeto gën a ñoŋ ca wowle diwaan. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Mamadou Moustapha Ndiaye.
Réponse la rek buñ, parce que njëkkoon nañ def benn édition ci mois de septembre, ñu ñëwoon ñu en tout cas jongaloon xale yu bari, mais ba ñëwee dañoo sentir ne li fi desoon bari na lool. Ñu ne donc nañ jéem a organiser beneen session, deuxième édition. Comme xale yi nag dañuy jàng, ñun dañuy bàyyi ba Noël, xam ne ñu ngi ci vacances, ñu def une deuxième édition, xool xale yoo xam ne jotuñu woon a jongal, ñu mën leen rattraper ci kii bi. Lim bi tey ñu ngi ci 150, parce que bu njëkk bi defoon nañ 100 mais doyutoon, mais tey ñu ngi ci 150. Te la fois passée également, ce qu'il faut dire mooy dañoo xawoon a yem ci commune bi, parce que waa zone A nekkoon suñu partenaire lañ ko organisé woon, mais ba ñu xoolee nu yëf yi demee woon, ñu ne nañ ko yaatal. Yaatal bi yemul donc ci commune de Linguère, y a beaucoup de villages yoo xam ne ñëw nañ tey, te pour l'essentiel village yu bëri mi ngi ci commune de Warxoox. Objectif bi mooy lu ma wax sànq rek, parce que chance la pour man, parce que def naa 12 ans ci département bi, donc xam naa à peu près nit ñi lépp lu soxla ci wéru wérgu yaram. Donc lii dañuy ñëw apporter suñu contribution rek, parce que demande santé bi bari na, pour accéder aux soins métti na lool ci waajur yi, métti na lool ci askan wi. Donc dañuy jéem a apporter une petite contribution rek pour en tout cas yombalal en tout cas askan wi, yombalal parents yi pour ñu mën a jongal seen.
Mbokk yi, ñu des ba tey ci li nga xam ne nag moom moo di wàllu wér-gu-yaram bi la yoon dañuy wutali beneen ab diwaan, mu di diwaan bu Njobira Ngodibira la tudd. Foofee nag jàppale ne xalif général ba fa moom mooy sàkku ci askan wi ñu gën a baral xeex bi ci li nga xam ne nag moom moo di jàngoro Covid 19, rawatina variant yu yees yi nga xam ne nag ganes na réew bu Sénégal. Ginnaaw aw ndaje woo xamante ni ñu ngi doon waajal ziar annuel wi nga xam ne nag at bu jot dañ koy def ca woowu la diwaan la yëkkatee yooyu le kaddu. Ñu teewlu kaddu yooyee ci micro Oumar Ndiaye.
Loolu bis boobu ma wax dafa laaj waajaay, taxawaay, rawatina contexte bi nga xam ne ci la ñu nekk, mooy corona bi tasaaroo waa demaat. Nañ fexe ba def ci mbir yoo xam ne day ziare bi day bàyyi jeexital, mooy impact ci société bi sur le plan social, sur le plan sanitaire. Loolu moo daan tax chaque année muy ay bokki taalibe yoo xam ne médecine lañ jàng, daan jógee fu nekk ci Sénégal di ñëw fii di def consultation gratuite ci poste de santé bu Ngodiba, en collaboration ak les responsables du poste, Aminata Dione ak madame Fall. Daan nañ consulter des centaines année bu nekk. Ren nag ak contexte bi, surtout ñuy ñëw di consulter wu, moo tax ñu ngi seet beneen formule boo xam ne ñoom médecins yi noonu lañ koy noonu la ñuy mën a def ba dimbale nit ñi seen wàllu santé, te rassemblement yu bëri yooyu daan am du am.
Ñu génn jéeri ji wutali géej gi. Ay xam ngeen ne Association nationale des mareyeurs du Sénégal ñoom ñooy sàkku ci seeni ay naataango ñu gën a baral xeex bi ngir muyu bépp jëyo woo xamante ni nag dañu koy faral di nemmeeku ci waax yi. Ñuy sàkku ci ñoom itam ñu càmmonteeg li nga xam ne moom la météo di digle saa su nekk. Bokk na laataa ngay dugg ci ndox mi, xool bu baax a baax li nga xam ne moom moo di saw gaal, waaye itam daal di sol sab gilet. Aw ndaje bu ñu doon amal fa nga xam ne nag moom moo di diwaan bu Caaroy ak li ko wër, Ndongo Ka ak Abdoulaye Anne.
Kaaraange nappkat yi doon nag lu soxal loolu ki di président bu Association nationale des mareyeurs du Sénégal, Thierno Mbengue, bëgg nag nappkat bu ci nekk balaa tëmb fexe nag sàmmonte ak digle waa météo.
Si météo am na solo trop, nañuy diglu météo. Géej gi bu naqaree nañu daal toog. Xam nga loo bëgg-bëgg am jën dem dellu si loolu dafa metti. Ñuy masawu bu baax ñi nga xam dañoo dem ci géej gi ci ñu réer.
Lenn ci doxalinu ñi nga xamante ni seen taxawaay nag jëmalewul kanam lii di secteur de la pêche, Thierno Mbengue tamit daal di ciy teg baaraam.
Lii problème mu napp gi mooy jànkati tubaab yi dañuy ñëw fekk liggéeykat bu mel ni Mor Gueye nga gàddu sa cartable di yëg di wàcc teg say kayit yoo xam ne yow mosoo jënd jën, mosoo jaay jën. Loolu dañoo bëgg mu jeex fi, te loolu nag ki ko mën a jeexal mooy le président Macky Sall ak le ministre Alioune Ndoye, parce que tey ñun acteur tey dañoo am fulla, da am fayda. Képp ku bokkul ci ñun ñëw fii tey gàddu sa cartable, yor say document, di yëg ak a wàcc ak a bind, ñun duñ la fale tey.
Daanaka ay weeri weer mi ngi nii nappkat yu Caaroy géej ni nag seen liggéey neexatul na mu daan neexee. Ñu ne lu mel li leen ko yóbbee moo di jën yi nga xamante ni kenn mënatu koo gis nag biir géej. Waa usine Xelcom Fish nekk nag ci biir commune bi bëgg nag ñëw indi seenuk njàppale jëmale nag ci yile nappkat.
Donc doom li ko waral mooy géej gi dafa métti temps yi. Ku ne gis na ni ngelaw li dafa yàgg quoi, peut-être ëpp na 10 jours mu ngi ngelaw, pêcheurs yi demuñu te ay pères de famille lañ. Donc ci lañ xalaat ñu ni nan lañ ba jàppale petits pêcheurs yi. Donc ci 2100 litres d'essence séddale leen ko ci 110 pirogues. Donc ku ne mën ci am sa wàll, mën a def 2 jours sax, au minimum 2 jours wala une journée pour mën a nappi quoi.
Acteurs yi nga xamante ni ñoo yëngu nag ci wàlluk napp gi bëgg nag nguur gi daal di réorganiser waat bateau yi nga xamante ni ñoo nekk ci waaxu Sénégal yile, te ñu jàpp ni yile bateau bu géej gi yàqoo lépp nag ci ñoom la tukkee.
Ndongo, ginnaaw Pikine, bët gànnaar bu réew bu Sénégal, ñu wutali Demet ca département bu Podor la nekk. Foofee nag lépp lu ñeel wàllu dig digalaat gën a ñoŋal bokk na ci loo xamante ni askan wa moom la ñuy sàkku. La ñu bëgg moo di aw coppite ci li nga xam ne rek moom moo di seen ak nekkin. Ousseynou Diop, Habib Seck, ñoom ñoo ñu fa teewaloon ngir amal aw reportage.
Ngir gën a ñoŋal kaaraange gi ci bët gànnaar réew mi, loolu moo waral programme d'urgence de modernisation des axes et territoires frontaliers daal di amal nemmeeku ci bërëb yi nga xamante ni tàmbali nañ ko liggéey. Bokk na ci poste mixte ba ñu war amal ca Demet. Lii li ko tax a jóg bokk na ci sàmm kaaraange askan wi.
Poste bu rëy la boo xam ne normalement police dinañ fa nekk, waa gendarmerie dinañ fa nekk, waa douane dinañ fa nekk ak yeneen service yoo xam ne xëy na am nañ ko soxla si gox bi.
Yenn ci doomu Sénégal yi nekk ci Fuuta nag, ngir ñu mën am leksa ay papier, dañu am ay jafe-jafe. Ngir loolee mën a dakk moo tax ñu daal di taxawal ay préfecture. Liggéey bi ñu daal koy sumb, waaye tamit amal ay yoon ngir mën a gën a ñoŋal dem ak dikk bi.
Day jege administration ak population, administration day jege population. Léegi fu ñu doon wutu kayit ci feneen, fii lañ koy wut. Waaw, surtout dañu am projet Projet tabax fi centre secondaire d'état civil.
Ku ni woon sori na, xam nga ni léegi bu soree neex naa dem. Ku ni woon jafe na liggéey, possibilité am na. Li may faral di wax nag, bu ñu la joxee possibilité yooyu yëpp, tegal la ay infrastructures yoo xam ne li nga soxla yaa ngi koy am, tegal la ay yoon, la ca des nag mooy nangoo liggéey, parce que développement mënuñu ko am tant que nit ñi liggéeyuñu.
Coordonnateur bu PUMA daal di xamle ni liggéey yile dina permettre askan wi ñu gën a mën a nokki.
Fépp ñu ngi gis ne ñu ngi wax ne ñoom bu ñu amee poste frontière ñu niro bu niro ak bu Demet, moom la ñu bëgg. Loolu li ñu fi indi aussi lu war la, ndaxte ñun dañuy liggéey di livrer au gouvernement. Livrer au gouvernement mooy livrer ñi nga xam ne ñoom ñooy destinataire infrastructure yi.
Ñu lancé nag liggéeyu préfecture bu Saldi ak bu Jubé Diabé, teewaayu kilifa yi nga xamante ni ñu ngi jóge ci ministère de l'Intérieur.
Campagne arachidière, jàppale ne Sonacos war a jox lu toll ci 5 milliards ci suñu ay koppar ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di exportateur stockeur diwaan bu Njaareem. Ñoom ñooñu nag la ñu xamle mu di 17 ci weeru décembre ba tey amul leen loo xamante ni bàyyee ko na ci ñoom jëm ci seen ak gafaga. Ba tax na itam ñu ngi ñaalu baax baax lu di mel. Cheikh Tall moom mooy njiit la, ñu teewlu ay kàddoom ci micro Pambay Diaw ak Fally Gueye.
Syndicat wu corps gras bu huiliers yi, ñoom dañu am tuuma bu ñu teg opérateurs yi. Ñu ne am na ci ay opérateurs yoo xam ne ñu ngi jëndee gerte lu yées prix plancher. Ñu xamal leen ne loolu benn opérateur boo xam ne agréé nañ la ci usine bi ngay diggante ay Sonacos wala Copeol, ñu ñi nga xam ne ñooy fédération bi ngank ko teguñ suñ bët ne yaa ngi jëndee lu yées prix plancher. Am lu ñu seetlu bu ñu demee ba ci jamono jiñ toll nii, moo di ne carreau usine lañ wax. Carreau usine boo ko déggee, maanaam opérateur bi day livrer gerte yóbbu ko ci usine ba, usine bi def li muy def, abattement, def lépp, soo ko fay poids net crédité. Ñu seetlu ne usine bi nga xam ne moo ëpp doole ci usines yi, muy Sonacos SA, mu ngi jël ay point de collecte di ko ubbi di fa jënd gerte ci prix plancher. Ñu xool ne loolu kat lu doy waar la, ndax doy waar bi du ne mu ngi jënd point rek, mu ngi jënd gerte rek ci point yi. Moo di ne yow am na ñoo xam ne andi jënd leen gerte seen point yi, yóbbu la ko ba ci usine ba, nga def ci abattement, def ci li nga def yépp, ñu toog lu ëpp 10 fan ak nangam fayoo leen. Bis ni ko tey ñu amee nañ ñu lu ëpp 5 milliards, ndax facture yi nga xam ne le 17 décembre, tey le 29 décembre, facture 17 décembre yi lañ fay. Ku la livré gerte na nga toog 10 fan ak nangam fayoo ko, ngay dem di jënd gerte ci yeneen point de collecte yi. Loolu ñu ngi koy ñaawlu. Beneen bi moo di ne abattement jooytu nañ ko Dakar, jooytu nañ ko Kaolack, jooytu nañ ko fu nekk.
Langu ko politique bi, mbokk yi, xam ngeen ne njiit bu réew bu Sénégal moom président Macky Sall mi ngi sàkku aw dal ci jongante yi nga xam ne nag moom la ñu dëkkmal ay bés sënkëm daal di ci des. Mu mel ni daam lu ni mel daal nañ koy dégg bu baax a baax, dalul ci nopp tëx wi diwaan bu Yoof. Tax na Moustapha Tall, xam ngeen ne moom mooy candidat bu coalition Nay Leer ca woowule diwaan, muy sàkku ci ñi nga xam ne itam ñoom la sekkal lang gi ñu daal di càmmonteeg mbir mu ni mel. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Ibrahima Kane.
Dal gu muy woote ak jàmm gi ci élection yi, parce que tey mooy lu may faral di wax lu bari rek: jiite dëkk bu mu ñu jaral xuloo, bu mu ñu jaral xiiroo, bu mu ñu jaral ŋaayoo. Nañu xam lan moo ñu yëkkati ak nañu xam ni defar moo ñu tax a jug, ñu bañ a nekk di jàppante, di daje, di dóorante, di defante leneen ak leneen. Te Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Te man koo mën di gaañ wala koo mën di dóor wala koo mën di def naka sudul noonu, suba yow yaay dem xëy, yaay dem seeti ko. Loolu moo ma gën a neex ci discours bu mu tenir. Moo tax damay ñaaxaat acteur politique yi ñu xam ni lii nii laps de temps la, yàggul, nañ ko def ci jàmm ak salaam, ku gañe ñu xam ne moo gañe.
Mbokk yi, maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar ni ki démb fa nga xam ne nag moom moo di ca Dakar Arena. Xam ngeen ne feesoon na del njiit bu Super Étoile moom Youssou Ndour saafonte bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñoo di fans yi. Waaye laataa ñuy egg Dakar Arena, am na fu ñu jaar, bokk na ci li nga xam ne nag moom moo di teer wi nga xam ne nag ñu bëri ci fans yi daal nañ koy jël. Naka noonu itam rafetlu nañ bu baax a baax liggéey bu mucc ay bi nga xam ne nag moom lañ ci daal di def. Ñu teewlu seeni ay kàddu.
Rek xam nga neexal ko ñëwaat, yaa ma gën a xam ak grand bi ah.
Merci. Kontaan bëgg rek tey jii soog a dugg ci train bi, muy sunu mbégte ñun ñëpp Sénégal, pour dem Diamniadio assister ci premier bal Youssou Ndour Dakar Arena.
Di kontaan si ñoom ñaar ñëpp, macha Allah.
Kontaan ci rek, kontaan ci rek, parce que wax dëgg Yàlla lii fierté la. Nga jóge Dakar war a dem Arena, à moins de 15 ou 20 minutes nga yegg ci jàmm ak salaam avec confort bii nii, macha Allah, sant rek quoi, di kontaan.
Nii ci biir train bi di waaj a dem Diamniadio ci soirée Papa You bi.
C'est parce que TER bi instant bëgg nañ ko découvrir de un, de deux, te dañu xalaat ne moom mooy mode bi nga xam ne moo gën a gaaw pour ñu mën a dem def soirée bi ñibbisi waat. Mais vraiment on est très ému parce que affaire bi biñ ñëwee gis ko vraiment, macha Allah, Macky Sall a beaucoup fait ah.
Train bi dañu fi ñëw tey pour découvrir, pour xam nu mu demee ak confort, xool ba xam lu ñu wax lépp mi ngi ci biir, voilà.
Ba ñu wàccee ci train bi, dugg nañ ci salle bu Dakar Arena. Ba ñu duggee, fekk nañ fa ki nga xam ne rek moom moo di Youssou Ndour, mu saafonte bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñoo di askan wi, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo di fans yi. Fans yooyee la ñuy laaj, bokk na benn fan bu nekk ci weeru janvier ñu daal di tëgg fa nga xam ne moom moo di ca Dakar Arena. Pape Fara Ñing ak Amadou Ba ñoom ñoo sekkoon ak ñoom waxtaan, ñu seetaan la ñu jëlee ci salle ba.
Lu kenn musta gis, embouteillage bu métti ci autoroute à péage bi, lépp 3 kilomètres oto yi rangaloo, ñenn ñi sax duna mujj wàcc di dox ngir yegg ci salle bi nekk ci Dakar Arena.
Lu musta am Sénégal moo am. Mooy xol yëpp a feex. Xol yëpp a feex. Embouteillage bi sédiment la commencé ba daanaka mujj ñu bëri ñoo mujjee wàcc dox pour mun a dugg.
Grand 18 heures la ñu génn, 18 heures ba 23 heures ñuy soog a yegg si ndax embouteillage ñun.
Waaw, c'est vrai, dem naa Bercy 2010, dem naa Bercy 2013, dem naa Bercy 2017, mais vraiment ambiance bi Arena ak bu bees vraiment amul différence quoi. Waaw, amul différence, vraiment c'est très joli. Il y a la lumière, il y a le son, franchement c'est un plaisir.
Naam, jafe-jafe yooyu, ba ñu yegsee ci biir saal yi, fans yi fàtte nañ li nu mel, tàmbali di fecc, wone seen mbégte, mel ni ñu nga Bercy ba nekk ca France.
Waaw, di la fay, di kontaan rek ci grand bi. Ñun waa Médina, grand bi la ñuy am, la ñuy sagoo. Suñu toos la, suñu njijaay la, suñu waykat la, c'est le centre du peuple.
Na moo Bercy na moo ma ci dara dara dara, ñu ngi Sénégal.
Loo wax ci Youssou Ndour?
Kontaan, bëgg ko, bëgg ko ba dof. Dañ koo bëgg, kontaan. Voilà, dama koy ñaanal gudd fan ak wér. Kii warul màgget.
Kontaan nañ, suñu xol sedd na.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Vraiment, non, Youssou Ndour c'est le grand boss, franchement, non, il est le meilleur.
Musiciens yu Super Étoile, lépp lu ñu amoon joxe nañ ko ngir événement bi mucc ayib.
Waaw, tey sénégalais dund nañ Bercy, macha Allah, Youssou bégal na leen bu baax et puis kontaan nañ aussi ci public bi vraiment.
Public kontaan rek. Voilà, comme ñëpp ñëw nañu rek, affaire bi nice na. Waaw, et puis xam nga lu bees moom ñëpp ci jàpp daal, loolu mooy sama satisfaction.
Ah, mais encore une fois, fans yi, mélomane yi, ñi bëgg Youssou Ndour ak Super Étoile ak ñi bëgg musique, gàcce ngalaama ñoom. Ñëw nañ en masse. Li ci biti bari na trop te dugguñu fii, yegsi wuñu. Xëy na dinañ def raxas.
Fans yi yëpp ñu laaj nag lu ñu bëgg mooy grand bal ñu ko koy amal at bu ne.
Ñun namatuñu Bercy, li ñu namoon Bercy yëpp am nañ ko fii fii fii. Lii dañoo bëgg Youssou Ndour chaque année mu koy def, tuddee ko Bercy Sénégal Ndiaye, Dakaru Ndiaye, Bercy Arena mu jeex tàkk.
Bercy Arena chaque année na koy def. Neex na trop, kontaan nañ, suñu xol sedd na.
Lépp 4 waxtu yoo xam ne spectacle son et lumière la, chorégraphie ak i sañse. Youssou Ndour daal woneeti boppam ci salle boo xam ne dafa fees dell, foo sànni mbàtt mu tàkk.
Pafara bokk na ci li jaay destination Sénégal. 4 waxtu yoo xamante ni Youssou Ndour saafonte na ko ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di fans yi, ñu dellu si waat si, waaye rawatina li nga xam ne nag ñoom ñoo di coulisses yi nga xam ne nag fans yi ca la ñu nekkoon. Ibou Diouf moo ci dikk ak ñun, ñu seetaan.
Yi toppalante ak lumière bu fay bàyyeekoo ki signalisation, mënuñu woon xaarandi leneen lu dul embouteillage. Lii doon firndeel rek li leen di xaar foofe ca Dakar Arena laata ñu fay yegg. Bu ñu yeggsee nag, li ñu gën a gis mooy ñépp rang. Bu weesoo nag ticket bi nga xamante ne ñépp fexe nañ bu am ko, leneen moo leen doon xaar ci bunt bi.
Dakar Arena dalal tey beneen public boo xamante ne rek sport indiwu leen fi, ñoom dañu ñëw rek teewe si li nga xamante ne mooy ndaje tey bi. Gannaaw ba nga xamante ne Youssou Ndour ak Super Étoile toog nañu lu mat 2 at yuñ leen gisul sur scène, li ko waraloon di mbas mi di coronavirus. Tey nag beneen star la ñu am. Moment yi bokkoon ci li melomaan yi doon gën a xaar yegg si Youssou Ndour. Super Étoile ak ay musiciens doon xaarandi bés bi la, ñoom tamit am na sax ñu ci dolleeku ñu gëjoon gis. Loolu yépp di firndeel ne tey amoon nañu yéene bokk ak seeni fans seen répertoire. Ci public bi lee ma xame ci ñu yëngu ci wàllu sport, xame naa ci tamit ay journaliste seen biir ñu xam musique Youssou Ndour, ñeneen ñi ñëw seetaan si boole kook mbégte, ñeneen ñi moom di fësal seen xarañte ci wàllu pecc. Ñu bari ñëwoon ngir yëngal seen yaram, li koy firndeel bëgguñu dara lu leen di sonal, bokk na ci dàll wala sax saak, lépp lañuy tegandi ba fet bi jeex. Bëri woon na ñu ñëwoon tey ci Dakar Arena ñëw teewe si rek wala fekk ci xew-xew bi le. Youssou Ndour fësal taxawaayam ci wàllu musique sénégalaise ci bile répertoire nag ñëwaat na ci ay classique musique yoo xam ne du neex a fàtte, waaye li gënoon fës bokk ci albumam bu bees bi, lii lépp ngir bégal ay melomaanam ak fans yëpp.
Ibou Diouf, mu mel ni nag fans yi bég nañ bu baax a baax. Mbokki, élément boobu moo bural jotaay wi, jox leen dig daje ni ki ngoon incha Allah à partir de 19h30 ci yeneen i jotaay xibaar yi ci kàllaamay Kocc. Lu mooy loolee itam dañuy wëy di leen ñaanal atum jàmm, atum naataange, sunu borom daal di ñuy bàyyi xel bu baax a baax, waaye itam daal di wéral bépp doomi aadama woo xamante ni nag yaa ngi nooy ci sa teeyuk bakken. Mbokki, ñu jaajëfal leen, jaajëf, ñu yendu jàmm.